Mbokki internet yu AGT News, tey dafa am lu ñu leen fas yéene dégtal. Loolee nekk loo xam ne dañoo bëgg ngeen déglu ko avec attention, ku ci nekk après daal ci indi sa ab jàngat. Ñun itam bu ñu noppee dinañ ci indi suñu ab xalaat. Bu ko defee ñun ñëpp ñu partagé, ndax Sénégal gi ñoo ko bokk te benn bopp la. Kaddu yooyu lañ leen di dégtal, bu ñu noppee daal di dellu si suñu ab chronique.
Soo ñëwoon fii rond point 6.
Seen jàngat ci AGT News.
Nga sentir ni ay agresseur ñu ngi commencé di ñëw foofu. Boo woowee police duñ ñëw.
Seen jàngat ci AGT News.
Boo woowee Jëppal duñ ñëw. Boo woowee Grand Yoff duñ ñëw. Boo woowee Brigade Foire duñ ñëw.
Seen jàngat ci AGT News.
Woo leen, woo leen. Nga ne waa Sonko yi ñu ngi fi bëgg a def manifestation léegi léegi. On t'envoie des camions et des camions.
Seen jàngat ci AGT News.
Six pick-up bu gendarmerie. Pendant ce temps, insécurité totale lañ ci dëkk bi.
Seen jàngat ci AGT News.
Moo taxoon léegi Léegi ñu génn jaasi gor la ko nangu li nga yor. Ñu gis dispositif bu amul fenn.
Seen jàngat ci AGT News.
Ba xale yaa ngi toog naan ku bëgg am sécurité jamono ji, invité nemmeeku tour bi sa gox. Tey hélico doon survolé zone bi mu ne.
Seen jàngat ci AGT News.
Lii moo ñu wutale gaa yi lii.
Seen jàngat ci AGT News.
Ñoom ak tubaab yi leen gëm, parce que xam nañ ni ñun lii ñuy wax bis bu duggee ci boppu askan wi ba askan wi gëm boppam. Ni chinois gëmee boppam, ni français gëmee boppam, ni japonais gëmee boppam, ni allemand gëmee boppam, xam nañ ni kon bu mu njaam gis na dox.
Seen jàngat ci AGT News. Seen jàngat ci AGT News.
Arrangé wu leen, ndax xam ngeen ni France bii nga xam ne moo ñu colonisé.
Seen jàngat ci AGT News.
Suñu doom yi di jël gaal na ñu ngi dem France wala ñu ngi dem Espagne. Est-ce que xam ngeen ni Espagne, France, Italie amuñu or, amuñu pétrole, amuñu zircon?
Seen jàngat ci AGT News.
Dara amuñu ko. Fii la ñu ñëw noggatu, ñu jël ko yóbbu defar ñoom.
Seen jàngat ci AGT News.
Milliards la ak yooyu, mais Abdoulaye Wade, xam nga ñaata la fi bàyyi?
Seen jàngat ci AGT News.
Plus de 3300 la fi bàyyi def, plus de 3300
Seen jàngat ci AGT News.
Bientôt dina dem ci 10 000.
10 000? Non, passé nañ 10 000 milliards bu yàgg.
Seen jàngat ci AGT News.
Donc gis nga, il faut ñoom également, muy Ousmane Sonko, muy Barthélémy Dias, Di seen ay partisans, il faut bu fekkee ne bëgg nañ seen projet bii li ñuy tuddee projet ñu mëne ko à terme.
Seen jàngat ci AGT News.
Il faut ñu mener le combat ak intelligence.
Seen jàngat ci AGT News.
Parce que ñi xam Macky Sall ñëpp xam nañ ne c'est pas du genre à reculer, c'est pas du genre à reculer.
Seen jàngat ci AGT News.
Bu doon reculer, mu reculer ci bari. Bi mu jàppee Khalifa Sall def ci kaso bi ak Karim Wade, nee nañ Khalifa yi ci Sénégal yëpp ñaan nañ ko mu bàyyi leen, bàyyiwu leen. Donc il faut que également ñoom ñu intelligent ci combat bi. Mais li nga xam ne moo tax ñu taxaw, ñu war a taxaw dëgg-dëgg ci kaawu Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, Ousmane Sonko principalement, mooy man wax naa ko fii àllarba te dinaa ko waxaat tey.
Seen jàngat ci AGT News. Seen jàngat ci AGT News.
Mooy man dama gëm ne Ousmane Sonko nekk ci jàmm, di dem élection ñu koy gagné.
Seen jàngat ci AGT News.
Wala muy gagné. Amee soxlaam dem faji ko, yore mairie Ziguinchor am bële, su bëggee marche marche, su bëggee manifester manifester, mooy jàmmi Sénégal gii.
Ñun ñëpp teewlu nañu ko. Nekk na nag loo xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Sénégal fi mu toll nii nekk na réew mu doy waar, nekk na réew moo xam ne président Macky Sall da koo nar a yàq, te bu ñu deful attention rek yàqte googu noonu dina bëri lool ci réew mi. Moo waral nag nañ ci bàyyi xel te xool naka la ñuy def ngir mën a sàmm suñu ab nation, ngir mu ñu mën a am ab unité boo xam ne kenn du ko mës a dindi. Te ba noppi itam ci atum 2024, faisons en sorte que président Macky Sall daal di fiy jóge, ñu remplacer ko, Sénégal gi am naataange gi nga xam ne moom la ñu fi soxla. Laata loolu nag, abonné leen suñu chaîne. Saa su ne ñu leen di dégtal ay xibaar yu wér te wóor, waaye itam di leen defal ay jàngat yu am solo.